Interministériel bi nga xam ne nag daal dinañ koy amal, kii di Ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite. Dañu doon waxtaanee nag du lenn lu dul ñi nga xam ni ñoom ñoo daal di gàddaayoon seen ay kër foofee ca Casamance, nees def ba ñu mën a daal di delsi ak kaaraange gu am solo. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Mi ngi dellu si Casamance, ña génnoon seeni dëkk tamit nekk di dellu si. Nguur gi bëgg rekk gën a baral, gën leen a gunge.
Looloo tax premier ministre dajale conseil bi pour que dellu si boobu ñuy dellu si, gouvernement bi xàll yoon wi, ña jot a nekk fa mu fexe li ñu soxla lépp nekk fa, ñi des ginnaaw tam ñu fexe ñu gaaw dellu si. Bi ñu xayma dëkk kaw yi nga xam ne dellu si nan, daanaka mat nañ 200, mu des luy tolloog 37 yoo xam ne ay dëkk lañ yu war a dellu si.
Boo gisee lu ëpp 10 jëwriñ seq premier ministre, moo ni ku ci nekk ci ñoom sa ministère am na cër ci liggéey bi nga xam ne jëm na ci jàppale ñiy dellu si waat seeni gox, jàppale leen nag ci fànn yu bari.
Nee na ministre des finances moom premier ministre, bi ñu xaymaa li nga xam ne soxla nañ ko ci 3 weer yi ñu dese ci at mi ak dëwën incha Allah, mu toll ci 53 milliards. Mu fexe rek ba 53 milliards yooyu ñu dajale ko. Li jëm ci année 2024 mooy 3 weer yi ñu jëm, 20 milliards ak ñett la, séddale ko diggante Ziguinchor 9 milliards, Sédhiou daanaka am 4 milliards, Kolda daanaka am 10 milliards. Lu jëm ci at male di ñëw incha Allah, 30 milliards ak benn la. Ziguinchor war na cee am 20 milliards, Sédhiou am ci 7 milliards, Kolda am ci 4 milliards.
Lu jëm ci miin yi, maanaam ndell yi, gouvernement bi indi na ci tamit plan bu yaatu.
Li premier ministre wax, nee na ministre des finances 10 milliards ak juróom yooyu nga xam ne lan soxla pour yeggale liggéey bi, na ko programmé ci budget 2025 ak 2026, ba nga xam ne foofu ñu jàpp ne miin yaa nga fa, ndell yaa nga fa, ñu fexe rek ba mu dañ fa.
Plan bi ñu indil Casamance, premier ministre wutal na ko tur, tànn tamit kim dénk liggéey bi.
Faw rek liggéey bi ñu gën koo ñoŋal. Moo tax lii fi jóge dañ jàpp ne ay décision provisoire la, waaye li fi nit ñi xalaat, ñun ñu xalaatoon ko bi ñuy ñëw, mooy plan, benn plan boo xam ne dañ koy taxawal, muy plan wu président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne buñ ci paree yi yëpp ñuy tudd dootuñu ko tudd ci li jëm ci Casamance. Te koom-koom gi ñu ci war a dugal, ñu fexe ba mu bañ a tasaaroo, waaye ñu tënk ko yépp ci benn ligne budgétaire. Ñi ko war a gérer di agence bi nga xam ne moom lañ taxawal pour tabaxaat Casamance, muy ANRAC, waaye lënkaloo ci ak génie militaire, l'armée bi nga xam ne ci wàllu lépp jëm ci tabax ak yu demee noonu am nañ ci xam-xam, am nañ ci ay matuwaay ak am jumtuwaay jàpp ci. Naam, doole gi wàññeeku na ci beneen fànn wi, waaye Olof dafa ne nang langu noon matut a xeeb, ndax fu waay meree rek ñëw yokku ci. Gis nañ fay conflit yu demoon ba ñu ne fay na, ñu xëy rek mu jógaat. Kon dañu war a yeggali liggéey bi, te ci lañu nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Premier ministre delloo njukkal takk der yi, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, rawatina nag jigéen yi nga xam ne yàgg nañoo dugal seen loxo ci delloo si jàmm Casamance.
Ñu wax ci lu soxal ñaareelu recours bi nga xam ne nag intercoalition Takku Wallu daal dina koy def amal ñi nga xamante ni moom mooy ñii di waa Pastef. Loolee nag tax Ayib Daffé daal di cay mer ba futt. Li mooy kàddoom moom Ayib Daffé, ñu teewlu ko.
Mu nekk Assemblée nationale bu bees boo xam ne duñ fa fekk ay ñoom sama collègue Abdou Mbow, moom xam naa dina delluwaat ci journalisme bi, parce que gis naa fu ñu ko sànni ci liste nationale bi xaw na sore te du ñu am loolu. Mais mu doon Assemblée nationale boo xam ne day refléter Sénégalais yi lu ñu bëgg, ay débat de qualité, ñu fay wax problème mu Sénégalais yi, mais ñu bàyyi tappale yeeg caaxaan yi ñu fay def ak yëfu baana baana ñu fay def. Donc ñun loolu nañu wax ne recours bi, yaakaar naa ne jox nañ ko suñu avocat yi. Yaakaar naa bu ñu ko gisee sax dañu ree, ñoom Maître Bamba Cissé ak yeneen avocat yi.
Nañ ci tontu te Conseil constitutionnel dina dire le droit, incha Allah. Mais yemuñ ci loolu. Moo tax sax man ma tardé, parce que sànq la ma Conseil constitutionnel woo ne ma am nga am nañ fi beneen recours. Moo ma tardel, ma daw dem Conseil constitutionnel, foog ne lu nekk la. Ñu ne ñu yéen waa recours bi, waa kii ñoo ko déposé waat, Karim Wade Macky Sall, coalition Karim Wade Macky Sall moo ko déposé waat. Wane ni ñii dañoo tiit, ñii dañoo jaaxle, ñu yaakaar ni lu ne nañuy wax. Ñu ne ñun suñu liste des suppléants paritairul, maanaam liste ba respecté wul parité. Ñu jox ma recours bi, ma xool, ñu ne ku nekk ci liste bi, ku ñuy naan 25e, 26e, 27e position, ñoom ñetti ñëpp ay góor nañu, te ñoom am nañ ci ay firnde yu leer naññ ni ñetti ñooñu ay góor la. Ma liir leen, ñu ne 25e, ñu ne Mouhamadou Bamba Fall, 26e ñu ne Khady Gueye, 27e ñu ne Alioune Badara Badji. Léegi ñu ne Mouhamadou Bamba Fall góor la, loolu nangu nañ ko. Ñu ne Khady Gueye góor la. Khady Gueye, Khady Gueye ñëpp xam ko, bokk Mojib, nekk responsable ca Médina Wandifa, département de Bounkiling. Kooku ñëpp xam nañ ko. Donc ça veut dire que ñii dañoo jaaxle, ñii dañoo tiit, xamatuñu fu ñu jëm. Léegi ñoo ngi feesal dellu Conseil constitutionnel ay recours yu dul jeex. Donc nañu bàyyi caaxaan yi, bëgg a bëre bañ bëre, ñu préparer élection yi, ñu dem élection. Ñun neewu fii pour bloquer kenn. Gis nañ ñu processus bi, processus bu transparent. Ñoo ngi jaajëfal ministère de l'Intérieur, ñoo ngi jaajëfal, une fois n'est pas coutume, la Direction générale des élections, puisque conduire nañu processus bi malgré délai yu gàtt yi. Ñëpp gis nañu ku bëggoon déposer sa dossier, déposer nga sa dossier. Ku bëggoon def sa candidature, def nga sa candidature. Te def nañ ci tolérance, parce que mun naa ci wax dara, parce que tey coalition yu bëri yu ngeen gis fii, ba ñu duggee DGE avant minuit, ay 17 heures nañ fa jóge, dañ fa fanaan ba yendu fa, ñu bàyyi leen ñu déposer seen liste. Te DGE su ko neexoon, ah, mun na ne am na heure su jotee may nañ leen assez de temps, donc da ngeen di forclos. Mais dañu may nit ñi, ñii ay 15 heures nañu déposé, ñii ay 17 heures, ñii ay 18 heures, ñii ba timis sax fekk na leen fa. Maanaam presque pratiquement def nañ fa 24 heures, ñu may leen temps bu ñu bëgg yëpp, permettre leen sax, jox leen ay bureau, jox leen ay imprimante, ñu nekk foofu di wuti matin bi sax ñuy dem di wuti casier judiciaire.
Mu nekkoon kàddu yi Ayib Daffé di mandataire bu Pastef, doon addu ci lu soxal ñaari recours yi nga xam ni coalition Takku Wàllu daal nañ koy amal. Ñu daal di desandi foofee ba tey ak El Hadji Malick Ndiaye di jëwriñ bi yor wàllum transport, nekkit membre ci parti wala parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef. Moom nag ma ngay daal di ñëwaat ci njuuj njaaj yi nga xam ni nag régime bu Macky Sall daal di nañ koy amal. Loolee nag moom la mu jàpp moom moo tax bor yi nga xam ne daal dinañ koy amee mu daal di am. El Hadji Malick Ndiaye, ñu teewlu ko.
Ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards pour tabax ay tali. Waaye waxuma intérêt yi de, mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu, maanaam ñi ko doon gérer, seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon. Waaw, léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards, 590 et quelques. Xam nañ niñ ko defee de. Te pour leen wan ne ay tappale la, frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees loger ko fa. Waaye ñuy bëgg nañu réew mi. 123 milliards lan nga ci mën a def? C'est-à-dire que frais de gestion yi rek c'est 24 %, alors que en temps normal c'est entre 3 et 4 %, multiplié par 5. Moo tax ñi tëb di wax ni ñoom ñëpp di xam nañ liñ def de. Te d'ailleurs am na ñoo xam ne ñi amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul. Am na ñoo xam ne nag daw nañ génn, waaye dinañ dikkaat bu soobee Yàlla. Pour vous dire que rek buñ ko doon topp benn par benn, nga ñëw di jënd matériel handling, maanaam bu ngeen demee aéroport, yéen ñi fay voyager, chariot yi ñu utiliser, quai yooyu ñi évaluer ne 8 milliards lan soxla. Yow ministre bi nga ne non, non, je vais acheter Valeur 23 milliards. Déglu leen baax li may wax. Te 8 milliards lañ soxla de ci matériel. Waaye jënd matériel pousse-pousse, nga ne da nga koy def secret défense. Ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense, ne ko ci teel joxe ay marché fictif, avance gars yi plus de presque léegi mu mat 2 ans, ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois. Am na si ñaar ñoo xam ne pneu livré guñu ko te jox nañ leen lu mat 7 milliards. Marché fictif la. Ma tudd ko ci rajo bi, xëy 2 jours après ñu ne ma waa ji dawoon. Am na ko mu woo naa ko bàyyi sama wax sama ministre mu bàyyi ma. Man jàpp ma ko de, li mu def laa jàpp, c'est différent. Aw ma benn problème ak moom, lijjantiwu ma ko, mais suñu xaalis la ñuy topp. Enquête baa ngi en cours te dina leer nañ. Kon lu leen wax ci tooxi doona yi ñu def un peu partout, mën naa ne leen ne liñ leen waxul moo ëpp fuuf, parce que nag dañu jël suñu temps di ko defar benn par benn. Kon ci li ma bëgg a wax mooy askanu Sénégal am na opportunité cette fois-ci, comme ni ma ko waxee woon fan yee keroog ci jouru set setal, système bi moom tër nañ ko ba rey ko ba noppi.
Abdou Karim Gueye Xurum Xaax moom mu jëwul bokk ca élection législative yi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, mu doon amal jano tasatu xabaar. Moom nag ma ngay daal di ñëwaat ci li nga xam ni moom moo taxoon mu bëggoon a bokk ci yooyu la élection, ndax jàpp na ni nag askan wi la fi daal di nekkal. Loolee moom moo waral mu daal di bëggoon a doon député. Abdou Karim Gueye, ñu teewlu ko.
Sénégalais yi xamuñu principe, Sénégalais xamul principe. Sénégalais li mu xam mooy ñoo àndoon di xeex, léegi nañ séddoo, séddoo jot na, da nga war a dugg ci hémicycle, da nga war a dem lii, yow da nga sonn, da nga war a xeex, day jeex. Mais xeex lan mooy jeexal xeex? Bis bu ma demee ba gis ni samay frère dugguñ ci gaal gi, samay sœur ëmbul ba diis dugg ci gaal gi pour daw di lu mu lekk, sama frère bàyyiwul jabaram dugg ci gaal gi daw di dee ci ndox mi. Bis bu ma gisee courant commencé waat na coupé, ñi nga am problème mu ndox encore. Bis bu ma gisee ni kilo ceeb 500 la ko Macky Sall bàyyi woon, léegi mi ngi 600 francs. Kon xeex bi lu koy jeexal? Donc en réalité xeex bi mi ngi commencé, mi ngi soog a commencé. Ñun li ñu bëgg mooy il faut ngeen comprendre li tax ñuy leeral ne ñun mënuñoo ñàkk ci société. Li ñuy def nii, président mënu koo def, premier ministre mënu koo def, gendarme mënu koo def, peuple bi rek moo ko mën def, sentinelle, activiste yi rek ñoo ko mën a def. Mooy lan? Mooy ñoom xam nañ ni actuellement fi àdduna bi toll, dañu am pression boo xamante ne day jógee ci occidentaux yi, vu ni àdduna bi di doxee, vu ay convention ay yoo xam ne état du Sénégal moo koy ratifié depuis ñoom sax ñuy ñëw, ay yoo xamante ils sont obligés d'obéir. Ñun dañoo gëm beneen Sénégal mën a nekk sans FMI, sans Banque mondiale, dañ ko gëm. Loolu moo tax te loolu fekk ñu ngi gis suñu homme politique yi di am yaakaar ci ay FMI, ay Banque mondiale, ils sont obligés de suivre loo xamante ni loolu ñoom bokkul ak seen i engagement, parce que pouvoir bi nekk fii, xam la moo leen sonal? Ñoom seen i engagement moo leen sonal de, ñun sonalul leen de. Ñoom ñoo fi taxaw wax ni parti au pouvoir soxlawul majorité Assemblée nationale. Vidéo yaa ngi fi de. Ñoom ñoo fi taxawoon wax ni boo leen faletee nit, bu leen ko may état de grâce mu am 2 mois, 2 mois rek doy na. Vidéo yaa ngi fi de, soosu ma ko de, kenn du ko weddi. Ñoom ñoo fi taxawoon ne ñoom bu ñu faloo, bu ñu defee 3 mois dañuy wàññi denrée alimentaire bi, maanaam dund gi day wàññeeku. Vidéo yaa ngi fi de, du man waxuma ko de. Ñoom ñoo fi waxoon ne justice sénégalaise bi ni muy doxee, justice ni mu mel, mais du dëgg, du yoon, ndax ni ñu arrêté ñi ci ay délit d'opinion. Vidéo yaa ngi fi de, ay vidéo laa di wax nii de, créé ma ci dara. Li wax nii créé ma ci dara, vidéo yaa ngi fi. Alors maintenant ñun lu ñu bëgg mooy ndax loolu lu mën nekk la, parce que gëm nañ ko. Mais suñ toogee jékki-jékki gis ñu ne arrêté nañ diw ndax ay délit d'opinion, wala dañu woo nit di ko enquête, si ñu gis procès verbal di ko laaj lan moo tax ngay weddi ay chiffres premier ministre. Non mais attends, y a problème ci ñoo xam ne dañ leen fekk ci prison bi, jëlee leen fa, def leen ci palais bi. C'est-à-dire lii moo tax kon xeex bi kañ lay jeex? Xeex bi mënul jeex tant que loolu mi ngi am, tant que justice bi amul réforme yu normal. Ñu ngi gis ni depuis la gendarmerie, procureur moo koy jox ordre, gendarme bi jug, procureur, comment dirais-je, ministre de la justice moo koy jox ordre mu jóg, ministre de la justice, premier ministre wala président moo koy jox ordre. Ñu gis ni justice bi moom indépendante, parce que loolu la quoi, parquet bi am doole boo xam ne boobu léegi ñu ngi koy xeex di ko jooy. En réalité on n'a pas, ñun on veut changer système, lañ bëgg a changer, mais mënoo yow fi Macky Sall doon dem ngay dem, fi Macky Sall yaakaaroon xaalis nga yaakaar xaalis, li Macky Sall doon wax sax ngay wax, fi ñu taxawoon ngay taxawee, ba pare ni mu doon def ngay def, même justice bi nga nekk di doxe nga ni rupture. Mais bu fi kenn waxati anti système, bu leen fi waxati anti système, ça il faut ñu waxtaan tamit ci dëgg te Yàlla rek a tax.
Que ñu sérieux te ñu xam ni ñun suñu ndam mooy ñi nekk ci pouvoir bi réussir, mais on les a à l'œil. Duñu leen bàyyi te lépp lu ñu fi waxoon te defuñu ko, ñun dañ koy toppaat ne leen: ah, yéen a ko fi waxoon de, fàtte xaju fi. C'est très simple, on n'est pas des ennemis.
Ñu wax ci lu soxal aj Makka 2025, mel na ko organisateur privé yi ñoom nag la ñu daal di bëgg du lenn lu dul édition bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal mu mën a daal jaar yoon, benn jafe-jafe aussi bañ ci daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci Bara Gueye di vice président bu Renofis, ñu teewlu ko.
Ñu bëggoon xamal askan wi ne Arabie Saoudite na muy organiser aj dafa soppeeku, dafa soppeeku ndax Arabie Saoudite tàmbali na liggéey bi depuis le 4 septembre bi ñu weesu. Depuis 4 septembre ñoom tàmbali nañoo liggéey bi, liggéey bi nga xam ne mi ngi jëm ci aju 2025 bi. Te ndaje yi nga xam ne Arabie Saoudite daf koy def ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy organiser aj, seen ndaje yooyu ñu ngi ci te danañ ko jeexal fii ak 15 fan, maanaam le 23 octobre bii ñu dëkk man. Le 19 février, maanaam bu desee 10 fan pour weeru koor bi, ci la ñuy xam ci la lépp loo xam ne jëm na ci wàllu visa jëm ci aj bi, ci lañ koy tàmbale di ko génne. Waaye ku ne visa wàllu aj ne balaa ngay génne visa faw fekk na am nga say ujaaj, fekk na fay nga sa logement fa ngay dëkk ca Médine, fekk na fay nga fa ngay dëkk ca Makka, fekk na fay nga sa transport, fay sa lekk, fay sa dëkkuwaay mun na ak Arafat, ngay doog a mën a génne visa. Te booba ñoom ñu ngi ko natt ci mois de février. Kon xëy na ñu gis ni la ca des ci àpp bëreetul. Moo tax ñun ñuy suggérer que ne nu ñu def pour mën a teel a ubbi inscription yi rek dafay gën a yombal mbir yi, dafay gën a baaxal mbir yi. Xëy na fii ak 2 weer gën ngaa bëri war nañoo mën a tàmbale inscription yi, ndax ñun ñu mën a yeggali suñu liggéey ba nga xam ne war nañ koo def Arabie Saoudite, ndax date yi nga xam ne jox nañ ñu ko, date yi jege na. Ñu ngi tàllal loxo autorité yi di leen xamal ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk aj bi ci wàllu privé bi pare nañu ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne mën nañ ko apporter muy suñu contribution pour que organisation aju ren bi nekk organisation boo xam ne bu mucc ayib la. Renofus di kuréel bi nga xam ne moo ŋànk ñi ëpp ci privé yi di yëngatu ci wàllu aj, ñi ko composé ay borom xam-xam lañ yoo xam ne koo ci jël am na 20 wala 25 at d'expérience ci liggéey bi. Taxaw nañu vraiment pour ànd ak autorités yi, ndax xam nañu fullaal bi ñu fullaal aj bi, xam nañu ban daraja lañ ko jox. Nañu xam ne ñu nit pare nañu pour ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Bëri na loo xam ne war nañ cee mën a waxtaan, sottante xalaat lu jëm ci wàllu aviation, tànnum avion ya nga xam ni moom moo ñu yóbbu, moo war a yóbbu ujaa ci andiwaat leen, lu jëm ci wàllu mbindu bi nga xam ne war nañ koo def fii, kañ lañ koy ubbi, naka lañ koy doxale, lu jëm ci wàllu transfert d'argent yi, maanaam xaalis bi nga xam ne war nañ koo yónnee Makka pour fay suñuy kër, suñuy dëkkuwaay ak suñu yeneen service foofa, lu jëm ci wàllu lekkin wi ak dëkkuwaay bi ci Munna ak Arafat. Yooyu yëpp mu nekk ay problème yoo xam ne pare nañu pour waxtaan ci ñoom, sottante xalaat pour que ñu mën a am taxawaay bu gën a rafet. Waaye fàttewuñu tamit li jëm ci wàllu cahier de charge bi nga xam ne jàpp nañ ni mën nañ ko gën a yeesal. Waa Renofis pare nañu pour ànd ak nguur gi, ànd ak kilifa yi ci ndigalu délégation ak ministère affaires étrangères pour que ñu mën cee am taxawaay bu mat sëkk.
Dañu daal di wutali foofee ci diwaanu Thiès ak ndaw loo xam nag entrepreneur moom mu jóg foofee nga xam ne moom mooy ci diwaanu bitim réew ngir daal di investir fi nga xam ne moom mooy ci réewum, rawatina nag ci soxal wàllum aviculture. Daanaka loolee nag manees ta wax ni am na ci ab réussite bu ama am solo, ndax daal na ci jot tàggat ay ndaw. Moussa Sène, ñu teewlu ko ci micro équipe reporter bu RTS.
Nag et tout ça, donc loolu yëpp nag day permettre Étudiants yi nga xam ne ñu ngi nekk ci école bi mën di def seen pratique ici ci ferme bi.
Moussa Sène nag ak ndaw la boo xamante ni bii daanaka daa demoon France jàngi, ñibbisiwaat fii ci Sénégal, donte amoon na fa ay opportunité ngir mën fa liggéey. Mu jël décision dellu ci dëkkam nag, ànd ak projet boo xamante ni bii bu am solo la.
Ba may door a ñëw, indaale naa xaalis te tooguma bañ jàppale ma. Damaa tàmbale ci école bi ak ci benn écloserie di produire ay alevin. Ci la ma DER fekk si buux ma, mais jox ma benn financement. Donc moo ma permettre nag ma xaw a siggi, daal di mën a développer cette ferme là. Jafe-jafe bi ci gën a métti moom mooy aliment jën bi, ndax aliment bi mën na dem ba 19 500 le kilo, dafa cher. Te aussi loolu moom mooy plomber un peu le secteur. Mais ñun, comme que dañuy importer aliment lu bari, li ma gis jàngat ko mooy dama war a am sama machine aliment bopp. Loolu moo tax ma jënd machine indi ko pour mën a di produire sama bopp aliment.
Leneen loo xamante ni bii Moussa Sène liggéey na ko mu neex ko loolu, mu di écloserie bii nga xamante ni bii daanaka dina produire lu toll ci million ci ay alevin, maanaam ay nenu jën. Fii nag buñ fi yegsee, ñu ngi fekk ndaw étudiants yi di def li nga xamante ni bii mooy fécondation.
Su ma ñibbisee pour defaraat ferme bu mel nii, produire li nga xam ni moom mooy ay alevin, ay jën yu ndaw, di ko mën a jaay lu toll ci 1 million alevin, di ko mën a jaay un peu partout au Sénégal, dina permettre ni gis nañu ni jën yi manqué na lool ci Sénégal, dina permettre aussi ñu population sénégalaise bi mën a atteindre jën ci te du sonn, mais aussi dina permettre jeunes yi nekk Sénégal mën a liggéey.
Donte nag Moussa nangul wax waxu koppar, maanaam wax ñu ñaata lay gañe ci ferme bi, nee na nag moom mi ngi ciy sant Yàlla bu baax, di xamal ndaw yi itam ni fii mën nañ fi réussir te duñu dem mbëkk ji.
Y a aussi le fait que ma fi ma nekkoon noonu bëggoon naa dellusiwaat Sénégal, jege si sama njaboot, liggéey si fii nii, te xam naa ni y a de la matière, maanaam Sénégal mën nañ fi liggéey.
Bu weesoo ferme aquacole bi nag, Moussa am na benn institut boo xamante ni bii dañ fay jàngal ndaw ñi lépp lu jëm ci wàllum mbayum jën ak li nga xamante ni bii mi ngi ciy aajowoo.
Ñuy jàngal ay ndaw, di leen former ci ay métiers bu ci mel ni agriculture, bu ci mel ni élevage, bu ci mel ni conduite et gestion d'une exploitation agricole, bu ci mel ni pêche et aquaculture. Mu nekk ay formation yoo xam ne xale bi daf koy jàng, su paree def examen état, am diplôme am, boole xam-xam ak mën-mën pour bu génnee mën a am liggéeyu boppam.
Moussa nag mën nañoo wax ni jamono yi entreprise bu mag la yor, ndaxte 23 ndaw ñu ngi fi di fi liggéey bis bu Yàlla sàkk. Moom nag muy gis lu sori, ndax bëgg na li nga xamante ni bii mooy aquaculture gën a fës wala sax gën a bokk ci li nga xamante ni bii mooy askan wi ñu ngi koy jëfandikoo, ndaxte bëgg na kër gu nekk mën a produire jën bi muy lekk.
Ñu wax ci lu soxal mbirum napp foofee nga xam moom mooy ci diwaanu Saint-Louis ak UNAPAS ba nga xam ne nag dañu doon amal ab renouvellement bureau, ca la ñu jaarale ak porox ndoll goo xam ni daal nañu sàkkuwaale ci autorité yi ngir ñu gën a daal di sàmm li nga xam ne moom mooy pêche artisanale bi, waaye exploitation lii di pétrole ak gaz bi nga xam ni daanaka daf leen di indil ay jafe-jafe. Maka jéy la ñuy teewlu ci micro Pape Khalilou Ba.
Di dox, xam nga, lépp loo xam ne jafe-jafe la boo xam ne nappkat daf ko am, ñoom dañuy jóg, xam nga, di taxawee yu mel noonu. Loolu nag yàgg nañ si dox, ndax nu ngi créé woon kuréel gi depuis 2018 ba léegi. Dynamique boobu nag mas ñu ko wàcc, ndax tout le temps rek si loolu nañuy taxawee jafe-jafe yi nga xam tey sunu mbokk nappkat yi dañ koy am. Loolu mooy rôle UNAPAS. Tey li ñuy xeex mooy àq ak yelleefu nappkat, di ko xeex tamit ngir ak sunu état yi man nu féexalal sunu géej gi tuuti, man wàññi bateau industriel yi nga xam ne tey dañ fiy jóg, xam nga, di fi pêcher, ba mool yi man nekk si conditions yi normal. Bu ko defee luy xeetu immigration clandestine man wàññeeku si dëkk bi. Industriel bi tey Sénégal, xool ni mu demee, nga xool jën wi ni mu meloon démb ak ni mu mel tey bokkul. Ba tax na pêche boobu dafa luur, te pêche nag bu demee ba nga xam ne tey ñi koy def la ñuy def mooy dañuy faagaagal ndaw yi, faagaagal mag ñi, faagaagal papa yi. Loolu nag baaxul si géej gi. Ba tax na Sénégal façon pêche bi fi nekk ak ni nga xam ne tey noonu la Yàlla mooñi, xam nga, si wàllu pêche. Kon géej gi il faut que nu xool nu ñu koy sàmmee, muy pêche industrielle di pêche artisanale, nu ànd sàmm géej gi, surtout pêche industrielle bi, nu xool nan la ñuy def ba gën leen wàññi si géej gi. Gouvernement bi li mu waxoon ak ñun si fànn woowu, xam nga, mu fexe ko respecté. Waaw, taxawaayu état bi bees bi dañ leen di tàllal loxo, parce que mën naa ni bu fekkee ni kuréelu UNAPAS gi lu ne ma ngi fi tey, boo xoolee ki jiite réseau quai de pêche ma ngi fi.
Ki gisee coordinateur CLPA national tamit ma ngi fi. Kon UNAPAS lépp a ngi si biir di tàllal rek loxo état bu bees bi ngir ak.
Ñu daal di wutali ca Kajoor ak Bawol, rawatina nag ci département bu Bambey ak Mbaba Garage ak fa nga xam moom mooy ca diwaanu Mexe. Askan wa fa daal di nekk, ñoom nag ci ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekkee. Bokk na ci ñàkkum ndox, li nga xam moom mooy courant ak it tali yu baaxul. Loolee waral ñu doon amal janook taskatu xabaar fi nga xam moom mooy ci siège u FRAPP France Dégage. Massayer Ndiaye kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Tey nag li ñu andi fii ñuy def conférence de presse fii ci siège FRAPP bi mooy ay jafe-jafe yu bari. Jafe-jafe yi lu ci njëkk mooy yoon, te ku ci xam ni ku nekk xam na ni yoon boo ko amul dina jafe sa dund ñoŋ. Am na lu ñuy wax la santé mu ñuy xaar, muy wér-gu-yaram gi. Suñu zone yooyu ci ay milliers et des milliers d'habitants, doo fa dem nga fekk fa benn centre de santé, mais ay poste de santé nga fay fekk. Waxaat état wu Sénégal bi ni ko waaw, baax na ñu def réduction des comptes, baax na ñu wax ni dañoo falsifier ay chiffres pour ñooñu ñëw rendre compte, mais baax na aussi waa droit de l'homme xam ni tamit am na àq ak yelleef doomu aadama yoo xamante ne ña ngi koy bafouer ca gox boobu. Question suñu forage yi nga xamante ne ñoo fa nekk te Aquatech teg ci loxo. Aquatech nekk benn société boo xamante ni nekkul une société nationale. Bénéfice yi nga xamante ni mi ngi koy def, mu koy jël muy dimbali yeneen réew ci seenum njàng, yeneen réew ci seeni école wala yeneen réew ci seen santé. Mbiru sécurité bi, ku ci nekk xam na ni ñun sàmm ak bay la ñu am. Tey bu ñuy sàmm, xëy na ñeneen ñi dañoo gis ni foofu la ñu mën a investir seen xaalis. Waaw, mbiru courant bi mu am ay dëkk yu baree bari yoo xamante ni amuñu courant ci gox boobu. Boo dee xool sànq ñi ngi may wax ni ma gaaw commune Gawane lu mat 28 villages nga fa.
8 waxtu toftal 29 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay di la delloo nuyoo, di la laaj ndax jàmm nga fanaanee. Dañ koy tàmbalee équipe nationale bi nga xam ne démb amaloon nañu seen ñaareelu yëngu-yëngu entraînement foofee sa stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Daanaka équipe bi yëpp ñëw nañu, teew nañu. Bu xanaa daal lu ñu xaw a jaaxal daal mooy Ablaye Seck mi nga xam ne ni moom gaañu gaañu mu am si tànk bi moo tax si banc bi la mujj toog. Keneen ki si des mooy Abdallah Sima, moom am nañu yaakaar ne xëj na mën na am fileeg boobu saa borom def si wér mu mën a football contre Malawi. Maam Khalifa, dañuy dem ci coupe CAF bi nga xam ne Jaraaf bi nga xam ne moom moo fa war a dem. Ku ñuy wax Ben Ahmed Ba, Mahabel Ahmed Ba mi nga xam ne moom milieu terrain bu Jaraaf la, nee na match yi ñu dëgmal, ñetti match yu ñu am, dañ koy def benn par benn, match par match, pour mën a def le maximum pour mën a qualifier. Malick Daf aussi mi nga xam ne moom mooy coach Jaraaf, moom tamit nee nañu moom tamit xam nañu lu baax li leen di xaar te ils vont faire le maximum pour que ñoom ñu qualifier. Maam Khalifa, dañ koy tëjee wàllu làmb mi nga xam ne Ada Fass mi nga xam ne démb signé na contrat mook Eric Favre, Eric Favre Nation mi nga xam ne nii moo koy permettre mu dugg si loolu ñuy wax MMA. Waaye man xam naa ne xeex boobu daal, MMA boobu moom li ma gën a daal moom Khalifa yow laa fay yóbbu. Bu ko defee ñu may ñu combat man ak yow, bu Reug Reug bu bëree moo kii rek, après man ak yow def MMA. Maam Khalifa, léegi di leen xibaar tàggat yow, ñu lay jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diouf.
Li may foog Yàlla bu mu am ay coalition yu dul am sax benn député à l'Assemblée nationale, wala benn lay doon te doon ay ponkali coalition wala sax intercoalition, parce que dañuy proposer tout Sénégal yi lu leen satisfaire ci wàllu programme ak yaakaar. Li may njort Yàlla bu mu am ci ay coalition yu dem ba ci biir sax ñu désister, bañatee dem ci élection yi sax gënal leen. Li may njort Yàlla bu mu am ci ay coalition yu dem ba laata élection yi sax ñi ko sos féewaloo, ku nekk jël sa yoonu bopp. Bëri na ay taxawaay yu ay coalition ak i parti di taxawee, da ngay xam ne ñii ba léegi amaguñ fu ñu wér seen ginnaaw, suppu kànja rek la ñuy def. Ndax tey mënul gëm Macky Sall jiite liste, Amadou Ba jiite liste, ñu jàkkaarloo ci élection yi bay xalaat def intercoalition, te Amadou Ba nekkoon candidat Macky Sall ci présidentielle yi nekkoon ci mois de mars bi weesu. Ban kàddu moo ciy dëgg? Wala da ngeen ñu bëgg a gëmloo kàddu yi li ñu naan politique du ëmb day xëy wasin? Kàddu yi ku nar lu jubadi la, mais war nañu xam lan mooy seen idéologie ci wàllu politique. Amadou Ba sax moom lan la? Libéral la, socialiste la, wala fan la féete? Comme ni mu ko fàttalee, il a travaillé ak Abdou Diouf, ak Abdoulaye Wade, ak Macky Sall, peut-être ak sax président Bassirou Diomaye Faye, donte wóoragul, parce que Ousmane Sonko ñu waxoon ni moo gën a dangereux Macky Sall fop. Mook Macky tey ñu def face ci géew bi, ndax xel mën na koo nangu. Li may foog Yàlla bu mu am ni Macky Sall daf bëgg a ñëw fii Sénégal pour saboter suñu élection yi ak lu njëg gi jar mu jaral ko ko, wala dafa bëgg orienter suñu xel yi faneen ngir ndeysaan mën a tànqale tuuti crédibilité ñi nga xam ñooy dem ci élection yi ci partem. Est-ce que mënati nañu ko am? Li may foog Yàlla bu mu am ci ñi nga xam ne seen noonoo ak ñàkk compatibilité seen diggante dina tax balaa ñu egg ci élection yi ñu commencé weddi wante yi fi ni mu composé woo, kan moo ci nar a am chance? Pastef wala kan? Bu leen fàtte ni ci politique bi, ci géew bi, du politicien classique yi dong ñoo fi nekk pour sóobu ci élection yi. Nappkat yi, commerçant yi, artisan yi, baykat yi, ñëpp ku nekk yaa ngi tas dugg ci ay liste yoo xam ni xëy na bu ñu waxee élection ñu wax politique, mais politique taxu leen a dugg ca liste ya. Dañu bëgg changement, muy benn politique bu équilibré boo xam ne du tegu ci ŋàññante, ñii saagante, ñii xasante, ñii wax lu la wóorul. De toute façon, Sénégalais yi war nañu tàqale seen bopp ak doxalinu politique gu alternance wala doxalinu politique gu libéral gi nga xam ni li mu xajamal ci Sénégal jéggi na dayoo. Xëy na fii ak ay fan yu néew Macky Sall dana gën a comprendre bu dajawaatee ak beneen Aïcha Camara ci roppalaan.
Fi la ñu nar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo liggéey mami ngeen wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami. Kon ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.